Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa APR, ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax Mansour Faye mi nga xam ne tere nañu ko ngir mu génn réew mi. Nee nañu loolee salfaañe ay àqam la ak ay yelleefam la. Niki démb la ñu ko xamle ginnaaw digg bëccëg gi bi ñu janoo ak tas xabaar yi. Waaye nag Ousmane Sonko la ñu tuumal ci mbir mi. Nee nañu nguurug Bassirou Diomaye Faye gi nguur la goo xam ne nguur gu soxota soxor la. Nee nañu Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee ci bopp réew mi ba léegi Sénégal ci musiba la nekk. Ñoom waa APR ñoom nag nee nañu léegi caaxaan faaxe, maanaam nekk ci salon yi di wax, ñoom nee nañu loolee bàyyi nañu ko cooki fin. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa APR, ñoom nag nee nañu li ñu def Mansour Faye loolee agression la. Waaye tamit nee nañu nguur la goo xam ne nguur gu soxor a soxor la. Laas yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu Mansour Faye dina ànd ko huissier, nee na delluwaat ci aéroport international Blaise Diagne. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu activiste bi di Arnaud Gningue mandat nañu ko dépôt, niki suba ci alxames ji la ñu koy atte ginnaaw ay kàddu yu ñàkk worma yoo xam ne bindoon na ko ci page Facebook am, loolu la ñu koy toppee. Yéen kay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu Moustapha Diop, maire bu Louga, ñoo ngi jëm ci levée immunité parlementaire am, maanaam dina malaanu kiiraayam, ndax tey ji la ñuy taxawal commission ad hoc bi nga xam ne mooy càmbara yor lépp loo xam ne jëm na ci ñu dindi malaanu kiiraayam. Yéen kay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu Tabaski Ngom di inspectrice trésor mi nga xam ne moo tudd Moustapha Diop ci luubal koo xam ne toll na ci 700 millions. Loole bokk na ci li tax Moustapha Diop ñu jëm ci levée immunité parlementaire am. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar nañu Moustapha Diop ma ngi ci danger jamono ji nag, ma ngi ci tànki Farba Ngom. Yéen kay gi di Source ak L'As xëy duñu xibaar naan ñu ñoo ngi jëm ci abrogation partielle loi amnistie, maanaam genn pàcc gi li nga xam ne moo jëm ci wàllum crime de sang ak lu jëm ci wàllum torture yi. Loolee nag nee nañu dañu koy amnistie, maanaam ñi nga xam ne ñoo def gira waliko gi ngir nag ñu mën leen a topp. Loolee président Bassirou Diomaye Faye ànd na ci. Njiitul Assemblée nationale daan nay wax commission technique bi nga xam ne dinañu ko taxawal 21 fan ci weeru mars, plénière ba dinañu ko amal 2 fan ci weeru avril. Thierno Alassane Sall daan nay wax ne lii ay caaxaan mënu ko weesoo. Nee na ñii ay farceur la ñu, maanaam ay comédien la ñu. Nee na tamit moom Thierno ñi nga xam ne ñoo Pastef, maanaam dañoo bëgg a protéger seeni militants. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar nañu député Pastef yi ñoom nag li ñuy sàkku jamono ji, maanaam ñi nga xam ne ay saagakat lañu nekk ci diaspora bi ngir ñu mën leen a andi ci réew mi. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar nañu niki démb ca Assemblée nationale Macky Sall nekku foona, Mollah Morgun nekku foona, waaye nag ñaar ñii seeni tur nag jiboo na fa lool. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu projet de loi bi nga xam ne mooy may njiitu réew mi sañ-sañ ngir nag mu dëggal jàppalante bi war a dox diggante Maroc ak Sénégal ci lu jëm ci wàllum yoon. Projet de loi boobu niki démb daan nañu koy voté à l'unanimité ci Assemblée nationale, ñoom ñëpp ñoo ko voté ngir ñi nga xam ne ay doomu réewum Sénégal lañu nekk ca Maroc ñu àtte leen ba tëj leen fa, léegi dinañu leen mën a transféré andi leen ci réew mi. Yéen kay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu député yi daat nañuy d'accord ci lu jëm ci jàppalante bi nga xam ne war naa dox diggante Sénégal ak Maroc jëm ci doomu réewum Sénégal yi nga xam ne àtte nañu leen ba tëj leen ca diwaanu Maroc, léegi dinañu leen mën di andi ci réew mi. Am na lu toll ci 340 ci ay doomu réewum Sénégal yoo xam ne tëj nañu leen ca diwaanu Maroc. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères di Yacine Fall moom nag daan nay wax ne loi bi maanaam visé wul Macky Sall, loi bi Macky Sall tuxu koo jóg. Yéen kay gi di Vox Populi, Aïssata Tall Sall daan nay wax ne Macky Sall moom nag ci bëgg-bëggam ca la toog jamono ji ci diwaanu Maroc, waaye bis bu demee ba am yëgu-yëgu ñëw ci biir réewum Sénégal dina ñëw ci réew mi. Moom Aïssata daan nay wax ne am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi wax ci lu jëm ci wàllum loi bi nga xam ne aju na ci Sénégal ak Maroc di ci tudd Macky Sall, waaye amul benn yoon boo xam ne concerné na Macky Sall. Ayib Daffé ci biir journal bi, moom mi jiite groupe parlementaire bu Pastef, daan nay wax ne Macky Sall bis bu demee ba yoon xam ne war na koo déglu, maanaam yoon dina ko topp. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñoo ginnaaw loi bi nga xam ne aju na ci transfert détenu yi nga xam ne ay doomu réewum Sénégal lañu nekk ci diwaanu Maroc, am na yeneen déggoo yoo xam ne réewum Sénégal jamono ji ma ngi koy waxtaan ak réewu Maroc, nga rawatina lu jëm ci ay convention pénale, waaye tamit lu jëm ci wàllum extradition, maanaam ñi nga xam ne ay doomu réewum Sénégal lañu nekk ca Maroc, bu leen Sénégal soxla ñu mën leen a andi ci réew mi. Loolee jamono ji Sénégal ma ngi ciy waxtaan ak Maroc. Yéen kay gi di Source A xëy duñuy xibaar naan ñu Macky Sall nag ba léegi mën nañoo wax ne génnagul ca mball gi, ndax Sénégal ma ngi waxtaan ak Maroc ngir nag doomu réewum Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk Maroc, bis bu ñu demee ba waa réew mi soxla leen, maanaam bu ñu ko sàkkoo ci Maroc ñu mën leen a andi ci réew mi, même bu dee atteeguñu leen. Yéen kay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu société indienne bi di Senegindia, ndax yëg ngeen li nga xam ne moom lañ ko jox ci hectare, maanaam ci suuf fii ci réew mi. Ñoo ngi koy tumaal tamit lu jëm ci wàllum fraude ak ay redevance yoo xam ne ba léegi fayu ko, maanaam xaalis boo xam ne amel na ko état. Waaye Libération yéen kay nee na ñi nga xam ne ñooy waa Senegindia, en tout cas li ñu leen jox ci suuf jéggi na dayoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu hôpital Corbeil bu France def na girawaal yi, ndax dafa jaawale ay néew. Dafa am ñaari néew yoo xam ne moom la waa hôpital ba jaawale. Benn néew bi ci Sénégal la jëm si woon, dañoo jël ab néew ñi nga xam ne ñoo nekk France andi ko Sénégal. Néew bi nga xam ne moo waroon nañu Sénégal ñu bàyyi ko France. Ñi nga xam ne nag ñooy waa hôpital bi, ñoom nangu nañu ne ñoo def giraawaali gi. Yéen kay gi Délibération xëy dañuy xibaar naan ñu musiba gu rëy moo am ci cité kër góor gi niki démb, ndax dafa am lu toll ci ñetti maçon yoo xam ne ñoo yéegoon ci benn immeuble, ñoo daanu, ñoom ñett ñëpp ñoo ñàkk seen bakkan.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.